Dafa nekk njaareem, tubaab bi yónnee ndaw wax sëriñ bi ni ko dafa am ay garab yu ñu fi bëgg a installé fii ci réew mi, mooy garab yi xay yi ngay seen. Moo tax gaar boo gis Sénégal am na xay, bu deewul amoon na ko, tubaab yi ñoo ko fi defoon. Ni ko nag dañoo bëgg nga boole nag ay ndaw ñu wan leen ni ñu koy liggéeyee. Sëriñ bi tànn ay taalibe ñu ànd ak ñoom. Ndaw li ñu yabaloon, tubaab bi yabaloon, ba mu demee ba wàññi ko waat ni sëriñ bi noppi na, maa ngi dem. Ba mu ko wanee ginnaaw bay dem, sëriñ bi jël xaalis jox ko benn taalibe ni ko dabal ma ko joxal ma ko. Mais bi mu ko joxee, tubaab bi ree. Fi sëñ bi toog, sëñ bi ne ah, maa leen xam, xaalis rek moo leen mën a reeloo, waaye dinaa leen wax tey ni leen garab yi ñu fi def, bu ñu xamoon secret bi duñ ko fi def, ndax bu fi màggee seen ak moomeel jeex ci réew mi, moomeel ak réew mi day dellu ci loxol ñi ko moom, ñi fi dëkk. Ba xar ba xay yi màggee la fi tubaab yi jóge. Loolu sëñ Tuubaa ko wax. Keroog la wax ni dinaa leen wax réew mi ni muy tëddee, ndax sëñ Tuubaa ku naqaree xam la, waxam day am seere. Mag dama ni yenn saa yi toog yaa mun damaa bëgg a wax, ana ko toll fii? Kooku ni ko man Mbàkke, mun ko dikkat, mu dikk, mun sama wax day am seere. Moo tax buy wax dina am ko toog wala muy jëf baaraam bi dërët di nii, daa jël baaraam bi rëdd ci suuf ni ki koy jëkk a yor réew mi boobaa bu dukkee fii, ki koy jëkk a yor ndobin lay doon. Muy ndax xam ngeen ndobin? Ndobin dafa ñuul kukk. Mu ni ki koy jëkk a yor mu ndobin lay doon, kooku du nekk jullit, waaye ki ma fi nekkal ñoom ñaar ñooy ànd, mooy Senghor ak Sëñ Fallu. Mu ni bu nee wiis naat mooy dikk. Mu ni daat naat dunqee nu mel, ñu ni ko yoru benn couleur de, daa ñuul ak a weex. Mu ni mu ngoog, kooku moo fi yàggal mbooloo mi. Bu boobaa dana mett ba mel ni mbedd mu xat, mbooloo mu dugg fa, ñu leen di rëkk-rëkki bakkan te duñ mën a génn. Mu ni kooku moo fa yàggal mbooloo mi. Kooku mooy kan? Abdou Diouf. Moo tax li mu yor Sénégal, beneen président da ko yoraat, moo fi yàggal mbooloo mi. Déggal waxi Sëñ Tuubaa ji. Nee na bu nee wiis toortoor mooy dikk. Mu ni toortoor nu mel? Ñun ko daa weex tàll. Mu ni kookee man lay tuddoo. Loolu leer na, ñun ñëpp xam ne Abdoulaye Wade Sëñ Tuubaa daan wax. Mu ni bu nee wiis nag réew mi dama koy def xalu sawara. Nan déglu bu baax waxi Sëñ Tuubaa. Mu ni réew mi bu kooku nee wiis xalu sawara laa koy def. Kun ko teg sa loxo nga wiccax.